Leen nuyu di leen ziar ñëpp. Waaw.
Comme ni ñu ko xamee, tey ji Assane moo fas yéene taaral li di rubrique dox dox bi, waaye comme ni ko Pathé waxee rek, laataa ñuy dem ci li nga xam ne ni moom moo di ci rubrique bi dëggantaan, dañ fi dalal commercial ki nga xam ne moom mooy woy ci turu Souleymane Agne. Moom lañ fi fas yéene dalal, waxtaane li nga xam ne ni moom mooy pàcc bi muy yëngu. Laataa loolu dañuy dalal Mbaye Babacar Sène, bàyyi Mouhamed Chéri Béti mu rafet. Maa ngi lay nuyu, góoru coro.
Kenn mës a gis loolu, loolu neex na de, loolu moom bind leen ko ci histoire.
Dañ koy bind, fi lay des.
Maa ngi delloo nuyoo bu baax soxna Thioro. Nuyu Hadj Pathé Mbengue ak suñu invité sëñ Assane. Macha Allah, bàyyi ko ba kaw sama dëkku bàjjan boobule. Xarit yi ak soppe yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñaan Yàlla mi dara tawul. Nga def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp ci dara yonent bi.
Ñu ngi lay fay bu baax. Tey li woon démb ñu fas yéene waxtaane.
Waaw, tey li woon démb.
Importance.
Waaw, ñu fas yéene xuus rek ci li nga xamante ni moom moo xew ci jamono. Ndax wolof dane lu ay di njàmbat lu def waxu.
Waxu.
Te it lu ay di njàmbat. Li ay ci jamono ji mooy sargal jigéen. Bu ko defee rek ci loolu la ñuy daal di sof suñuy wax tey, waxtaane taaru jigéen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah, comme ni ko Mbaye Babacar waxee, ci li woon démb ak taaru jigéen ci la ñuy daal di jublu. Mu nekk sujet bu am importance booy waxtaane ginnaaw bi ñu génnee ñaari fan ci li nga xam ne moom mooy journée bi ñu doon sargalee jigéen.
Jërëjëf soxna Thioro, jigéen mu ngi noonu, moom mooy àddina, ndax mooy ndey ci doom te moo gën ci kër.
Wallaay.
Kër gu amul jigéen, googule kër du neex a ne. Jigéen daal moo di lingeer, di jongama. Jigéen a wéttal ngor ci àddina. Maam yu bari way nañu jigéen, kañ nañu jigéen, ndax jigéen moo di weer wi dul réer ak di feeñ. Te àddina, jigéen na ko tey lëndëm, ndax ab taalam du fay ci àddina. Moo tax jigéen mooy sàq mi nga xam ne moom la Yàlla wóolu ngir waajale fa wala ngir denc fa ki nga xamante ni moom koy wutu ci kaw suuf. Nit mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Kon képp ku jóg daanuwul rek, waaxu di wéy ter terewul, war na ko wóor ne jigoon na ko daan boot ak di uuf ba muy lu tuut. Kon jigéen fo tey boole ca di ko naw, wareef la ci képp kuy dund ci kaw suuf. Ba tax na jigéen ab cëram mëne su ko xiyaas, ndax day doy sëkk ci jigéen mooy nàmpal doom. Da ngay xool secret bi nga xamante ni moom la Yàlla def ci nàmpal, nga xam ne nga dégg sax taasukat ba ne doom ndeyam daf caa foor, ndax su koy nàmpal da koy xool, gis nàmpal ñeewent bi ci sunu borom def ci diggante yaay ak doom. Ñeewent nga xam ne dafa nuroog yërmande ba pare te du yërmande.
Ndeysaan.
Moo ëpp doole yërmande.
Yërmande, billaay.
Moo tax boo demee ci àll bi gis fa rab bu ñuy wax mbonaat wala uu, amul ween. Su waree nen day dem gas ba mu xóot, mu daldi fay nen.
Ndeysaan.
Fa nen yi defee ab diir daldi toj, doom yi daldi gas génn. Bu fa bàyyee nen yi nag, jamono bu mu xamee ni xam na nen yi kañ la ñuy toj, fa lay bàyyi nen yi ba pare moom dem.
Ndeysaan.
Waaye xam na nen yi kañ
kañ lay toj.
Su nen yi tojee day ñëw. Doom yi génnee da leen di xool. Bu leen xoolee rek doom yi suur.
Ndeysaan.
Parce que amul ween, du nàmpal. Waaye ñeewent bi dox ci diggante yaay ak doom mooy reggal doom yi.
Wallaay.
Moo tax ñeewent lu am doole la. Te koo gis ci àddina rek jaar na ci étape boobu ci digganteem ak way juróomu jigéen. Moo tax jigéen.
D'accord.
Doy na sëkk ci xam ne ak cëram kenn mënu koo xiyaas. Mooy nàmpal.
D'accord, muy lu kenn mënta xiyaas, Mbaye Babacar, comme ni nga ko waxee, jigéen di kër, di yaay, di doom, di sœur, comme ni ñu ko waxee, muy nag loo xam ne nii ñu bari ci askan wi bokk na ci lu ñu xam bu baax a baax, lu kenn dootul naatable, parce que tamit ku ne xam na jigéen aussi ni mu baaxee ci société. Ni ñu koy waxee rek, jigéen ju bon sax ci ab société ñaanuñu ko sunu borom, waaye itam dina mel ni rek loo xam ne nii ab lu ñu mën a dut baaraam la ne lu mën a yàq société la, ndax jigéen mooy yar. Te na muy nàmpalee, na muy yaree ba na muy màggee, jigéen mooy yor moroomu jigéenam, waaye tam mooy yor ñi nga xam ne ñoom ñoo di góor ñi. Kon kenn du ñun, ñu bàyyi la nga continuer.
Wallaay wallaay, dëgg la. Nga gis waxkat bi ne nit ku nekk la nga nàmp moom ngay gàll.
Wala.
Am na ñoo xam ne dañ naan la nga nàmp moom ngay toqamti ko Wala tàqamti ko.
toqamti ko.
Waaye tamit nit ku ne li mu nàmp moom lay gàll. Soo gisee ñu jëfandikoo baatu gàll, mooy ñaare liir wala xale boo xam ne dafa toll ci nàmp, ci fi muy ganee jamono ba fi muy amee 2 at, jamono jooju ci lay nàmp. Te ñaare suy nàmp da ngay gis ñaare bu demee ba regg, bu géexee ñaare mu ànd ak gàll, la ëpp ci ca soowu génnaat. Moo tax ñu ne ku nekk li nga nàmp loolu ngay gàll. Li wax ji wund mooy deret dafa foor. Deret dafa foor. Moo tax yonent bi daan ñu tànnloo ne na ngeen di xool fi ngeen di def seen ndox, ndax deret, ndax siddit dafay wàllaate. Tax deret dafa foor. Moo tax yaay dafa am doole ci doom. Moo tax jigéen, jenn jigéen ju baax mooy àddina baax na.
Wallaay.
Bu jigéen baaxee, àdduna baax. Ndax lu bari ci waxkat yi da ngay dégg ñu ne la jigéen mooy àdduna, jigéen mooy dund. Loolu lépp li ko waral mooy jigéen mooy pénc.
Ndeysaan.
Jigéen mooy àdduna, ndax liy baax ci pénc, liy baax ci àdduna yépp ci nit lay gongikoo, te nit mu ngi gongikoo ci jigéen.
Jigéen, ndeysaan.
Moo tax jigéen mooy dund. Moo tax mu nekk koo xamante ni dañ ko war a waajal, dañ ko war a waajal.
Waajal.
Waaw. Yàlla mi nga xamante ni moom moo bind nit te xam ko, moom dafa jox jigéen cëram, ngir xam na ne jigéen mooy àdduna.
Wallaay.
Boo demee ci Alxuraan nga fekk fa aw saar woo xam ne Yàlla daf koo jagleel jigéen. Li di ay àqam yu bari ak ni nga xamante ni noonu lañ ko téewoon bu njëkk lu jiitu lislaam di ñëw, Yàlla jox ko àq yooyu ba mat sëkk.
Ndeysaan.
Teral ko, teral ko, ndax teraangay jigéen moom mooy àdduna. Bu jigéen teddee, àdduna ñëpp tedd.
Wallaay.
Yàlla suñu borom teral ko. Mu nekk teraanga ñoo xamante ni macha allahu rabbi, mag ñi xamoon nañ ko, joxoon ko jigéen. Moo tax jigéen ñu ko daan waajal. Waajal ko ci yar ak aw yarin.
Wallaay.
Wax nanu daan yaree góor ak nanu daan yaree jigéen daana am wute. Yar boobu nga xamante ni moom lañ ko daan waajale di ko yar, moo daan joo ci moom ab taar.
Ndeysaan.
Ab taar bokkut ak taar. Taar bi nga xam ne moom la ñuy wax ñaare taar ci xar kanam, ci aw melo,
Wallaay.
dafa bokkul ak taar bi nga xamante ni moo di taaru jikko, nga xamante ni du lu bët di tege, du dul ne ci ak jëfe.
Ndeysaan.
Moo tax taar boobu moom la mag daan waaj, mag ñi daan waajale jigéen ci nin ko daan yare. Bu jigéen baaxee, am pénc baax, moom lan xamoon.
Billaay.
Moo tax lépp loo xamante ni daf daan tax bu ëllëgee jigéen dund ci safaan, mag ñi dañ ko daan waaj. Moo tax dañ la daan yar ci nga am kersa.
Wallaay.
Bokk na ci liñ daan njëkk a yare jigéen mooy fexe ba dëxëñ ci moom kersa. Mag ñi bu gan masaana ñëw, ñu wax xale bu jigéen demal tànq ci ndaali may ko mu naan. Bu tànqee ci ndaali may ko mu naan, bu gan gi demee ba ñibbi, ñu woo xale bu jigéen mu ñëw. Ñu ne ko gan gi fi ñëwoon lu mu sol sax, lu mu sol.
Ndeysaan.
Ñu yëre yi mel. Wala laaj ko ci gan gi dara. Su ko waxee rek ñu xam ne kon moom xool na gan gi.
Gan gi, ndeysaan.
Wala seetlu na ko. Ñu woo ko ba mu ñëw, ñu waxtaan ak moom. Ne ko jigéen day am kersa, jigéen day sajj ab gisam.
Wallaay.
Ñu ngi lay tàmbali di def di ñu ngi tàmbali di def kersa ci yow. Ndax xam nañ ne jikko ji gën a tedd, gën a ëpp doole, wala bokk ci yi gën a tedd, wala bokk ci yi gën a ëpp doole ci jigéen, bi ci jiitu mooy kersa.
Wallaay.
Moo tax boo mësaan a nekk njegemaar, sa kersa daf daan bari.
Wallaay.
Boo demee ba gimmi ba toll ci jamonoy njegemaar, da nga daan bari kersa. Doo xool jigéen, doo xool góor jàkk ci ay bët. Moo tax sax mag ñi bokk na ci niñ daan xamee ndax jànq bi nu mu mel ak fu mu toll. Daan nañ ko jànge ci moom, ci kersaam, dayob kersaam fi mu toll ci moom.
Dañ koy wax sax.
Tax buñ la nee jàkk xool la rek, am na nooy xoole ak nooy doxalee rek ñu xam lu bari ci yow. Moo tax dañ la daan yar ci kersa.
Wallaay.
Kersa jigéen demoon na ba toll ci ne du bu dënnam feeñ mu dee moo ko koy gënal.
Billaay.
Dënnam feeñ bët tege ci, mu dee moo ko koy gënal. Kersa jigéen doon na egg ci yeelam feeñ, mu dee moo ko koy gënal.
Billaay.
Ngir niñ la daan waajale ci wàllu kersa. Dan la daan yar ngay sol sol gu jot te fat te yaa. Col gu jot te fat te yaa. Ngir nga sàmmee ko say cër.
Wallaay.
Ndax da nga daan am kersaak sa benn cër di feeñ. Bëtu góor di ci tege. Wala sax say wayjur wala ñi mat ñi la mat ay wayjur. Ndax amoon nga kersa googu.
Wallaay.
Danan la tàggat, yar la ci nga am sutura. Ndax koo gis mu am kersa rek faw mu doon nit ku am sutura.
Wallaay.
Kenn amu ci garab. Tax nga gis sutura ni mu baaxee ci ab sëy. Ñu ngi lay waajal. Ndax mag ñi dañ daan wax ne suuf boo ko toccee ba mu saf, su ca ndox tawee ba mu tooy, boo ca texee, bu saxee doon gàncax goo xamante ni gu mucc ayib lay doon. Moo tax ñu daan waajal jigéen ci kersa, mu nekk ku am sutura. Daanañu waajal jigéen ci mu mën a muñ. Mu bokk ci ay taaru jigéen muñ, mën a muñ. Jigéen daana nekk ci kër doomi baayam wala ab xaritam wala keneen am loo xam ne moom amu ko. Waaye bu ko defee sa bàjjan wala sa yaay wala ba nga ñëw waxtaan ak yow. Jigéen ñu bari bari na loo xamante ni ñaare mu gàllankoor leen, dañu gis seen moroomam jigéen am nu mu mel. Wala mu am lu mu am. Ñu ne jomb nu ñu nit nan fexe ba am ko. Te Kooko doo xam nu mu def ba am ko.
Dëgg la de.
Amaana na mu def ba am ko, yow sa ngor ak sa diine mën na koo bañ a nangu. Moo tax dañ daan waajal jigéen ci muñ. Loo xam ne mënoo koo am, sa càmmeñ mayu la ko, sa yaay mayu la ko, sa baay mayu la ko, soo ko amut nga muñ ko.
Wallaay.
Mooy daan tax boo demee ba dekk ci sa biir néegu sëy, lu sa jëkkër amul nga muñ ko.
Billaay.
Mu nekk taar boo xam ne mag ñi daan nañ ci waajal jigéen muy muñ. Daan nañ la Waajal ci nangu. Mu nekk taar ci jigéen, nangu. Xam ne sa yaay ji nekk ci kër gi danga ko daan jàppale. Moo tax waykat ba ne xale bu jigéen du gudd tànk. Buñ la dee seet toogal ci kër gi liggéey sa liggéeyu yaay booy.
Wallaay.
Nañu bàyyi toppandoo tey sol nu moom. Woddoo rabal kamisol ak musóor fudd nu ba dër. Góor ñi kontaan.
Wallaay.
Moo tax dañ la daan waajal ci nangu. Mu nekk loo xamante ni taar la bu rëy. Da nga daan toog ci kër gi. Boo demee ba masaana toll ci jamonoy attan rek paan. Yaa daan rootal sa yaay. Yaa koy baleel.
Wallaay.
Yaa koy taxanali. Yaa koy fóotal. Yooyu yëpp nag am na ba tey. Defin wi rek a wute. Dem ca àll ba di taxani amatul. Waaye jël gaz dem chargé ko ca bitig ba am na. Sa yaay dala daan woo nga jëlal ko bu gaz bi jeexee nga dem chargel ko ca bitig ba.
Waaw. Chargel ñëwaat.
Waaye am na ñoo xam ne seen yaay mën na leen demal chargel ma gaz bi ñu bañ.
Waaw, am na.
Day am.
Day dëgg.
Kaay toggal ma doo togg.
Wallaay.
Moo tax jigéen yu bari ngir ñu togg day jafe, ngir ñu mën ko sax day jafe.
Nga ne sama weya. Dëgg la, dëgg wér.
Am na ñoo xam ne seen yaay amuñu fitu sant leen kay togg.
Sa ñemewu leen sax sant kaay togg.
Billaay, ñoo leen di fóotal seen yére.
Waaw. Wala nga yóbbu ko ci laveur ba. Monte we da ngay bañ sa we yi di damm.
De damm.
Peut-être élève nga da ngay jàng. Jàng rek amul leneen.
Billaay.
Ba tax na sa liggéeyu yaay yu bari dootoo ko ko liggéeyal.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu ne buñ la doon seet toogal ci kër gi liggéey sa liggéeyu yaay booy. Waaw, liggéeyu yaay bari ci kër gi, bale, raxas, fóot, yooyu yëpp nekk ci kër gi nga ko daan defal sa yaay.
Wallaay.
Moo tax nangu gi nga ko daan nangu ñu la koy sant, daan nañ la sant sax loo xam ne jarul nga koy def, waaye dañuy bëgg a toj sa xol nga am ak nangu.
Sa xol, wallaay.
Mu bokkoon ci taaru jigéen ba tax boo mosaan a dem sa kër boroom kër, boo demee nangu googu nga fay nekke. Lu la sa jëkkër sant te muy lu baax lu rafet loo war a def, sa xol daf ciy tàlli, doo ko bañ.
Tàlli, wallaay.
Ndax ku nanguwul lu tuuti doo nangu lu bari.
Dëgg la.
Moo tax dañ la daan waajal ci taar boobule, yar la ci mu di nangu. Jigéen bokk na ci ay taaram, bokk ci taar yi gën a màgg, muy yiw. Dañ la daan waajal ci yiw.
Yiw.
Soo daa génn kër gi sax ñu yónni la nga am loo sol loo xam ne soluwul, sa yaay woo la wala sa bàjjan ne la bitig bi nga jëm sorewul, waaye jigéen ju baax dafay nëbb ay cëram, kaay solal lu jot doog a dem. Ndax boo génnee ci kër gi mën ngaa dajeek tafaangoom te dina la xool. Bu ko defee nga soppi sër ba nga woddoo woon.
Mais Tapha Ngom moom mooy kan moom?
Tafaangoom waa ju doy waar rek.
Tafa Ngom cousin wu Mbaye Babacar la.
Sama doomi bàjjan la ju doy waar. Sama doomi bàjjan la joo xam ne doy na waar lool. Jigéen ju solul lu jot boo génnee yitteem yëpp mooy di la xool rek. Moo tax dañ daan bañ tafaangoom di la xool xool bu jaaduwul.
Ndeysaan.
Ba tax na soo daan génn bu fekkoon nga sol baa bu xat boole kook jumbax awut, ndeysaan sa jumbax di feeñ, say cër di nataalu, sa bàjjan wala ne la kaay nga ñëw. Mu ne la xanaa xamoo ne ñun Faal la nu sant, wala Jóob la nu sant, wala Njaay la nu sant, wala Seen.
Wallaay.
Maam yi nga amoon yëpp ay lingeer lañ, dañ daan woddoo séri rabal, di sol ay ndoket ak i camisole.
Ndeysaan.
Xëy na sax yooyu amatut, yooyu yëpp moderniser nañ ko, waaye ba léegi col gu yiw am na.
Wallaay. Am na.
Yenn saa yi ngeen sol robe yu rafet yoo xamante ne ñoo remplacer gëbëj ak taay maam, ay robe yu rafet te jot lool, macha allah, yiw lool.
Wallaay. Aha. Wallaay. Cool ko gu njëkk ga sax ba tey jii moo am daanaka.
Waaw, gis nga sax léegi bu ñuy takk kenn ci jour mariage wala ngénteem day dem solo noonu mu rafet lool.
Cosaan. Wallaay.
Waaw, ñoo xew.
Def teqal may maa ko def teqal may
Waaw, mu rafet lool. Waaw,
Dikkaat na, ñëwaat na, ñëwaat.
tegale sër yi.
takk ay teqal ma, teg la say séri rabal, sol sa ñaari grand boubou wala ñett,
Génne nguuka yi fii.
Takk say nguuka. Takk jeere yi. Takk say caq ak say jaaroy long-longal.
Wallaay.
Yooyu yëpp ràngoo say fer. Ndeysaan, yor sa këll. Oh, mu rafet lool.
Seex sa socc dañ ko ciy boole.
Seex sa socc Def sa njabal tuñ.
bu gudd. Wallaay.
Waaw, defee waxtaan ak yow, xamal la. Ndeysaan, ñu bëri ñu ngi def dara, mais dañoo xamul.
Xamuñu, wallaay.
Dañoo xamul. Nekkul ne dañoo safaanu. Waaye rek ndeysaan dañoo xamul. Suñ xamoon duñ ko def.
Dëgg la.
Waaye dañ leen war a xamal. Kaay nga ñëw, sa bàjjan sax daf la daan way, da daan yee sa deret. Da ngay def dara lu jaadul, sa bàjjan ñëw, nga ñëw mu ne la ngoom dëcc yande Isa Jéey, Maajoor Isa Jéey, dëcc lu buri géy sa maama xarit dibéeri sànqay mbul. Yow def lu ñaaw waru la.
Wallaay.
Xanaa xamoo ne sa maam nangam.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo ne sa baay nangam. Jomb ngaa ñëw ba mënatoo ñaaw.
Wallaay.
Lu ñaaw waru la.
Wallaay.
Bu ko defee sa deret yëngatu.
Yëngatu.
Nga daal di Nga daal di duggaat ci biir.
ci deret.
Daal di witab sër woddu. Daal di sol sa marinière. Ndeysaan, sol sa marinière bu jot. Daal di jël ak musóor teg ci sa bopp. Génn dem ca bitig ba. Bu ko defee boo génnee bu la tafaa xoole du gis dara. Ndax mag ñi dañ doon wax ne jigéen du të day raw.
Day raw, wallaay.
Waaw, jigéen du të day raw. Moo tax ñu la daan yar ci yiw. Fexe ba nga doon jigéen ju yiw ngir waajal la. Yooyu yëpp nag mu di ay taar yoo xamante ne ni taar la ci jigéen. Baax na ci ñëpp, ci góor, ci ñëpp.
Wallaay.
Waaye dafa rawati ci jigéen. Ndax taar la, moo di ab taaram. Ngir bu ëllëgee nu waajale ko ñi baax te war a taxaw pinc mi. Ndax xam nañ ne jigéen a leen di jur. Yooyu yëpp nag nekk yoo xam ne tey ak yeesal gane suñu yeesal goo xamante ni mooy wàññi lu bari ci sunu taar boobu nga xamante ni moo nekkoon ci jigéen.
Dafa am ñaari baat bu mu si bëgg a sànni.
Sànni acca.
Xam nga toujours da nga wax benn terme, moom mooy en fait nit a ngi def lu bari te xamul. Gis nga ñàkk xam googu may. Nekkul ne que dañoo juddu rek fekk ko fi. Mais processus la boo xamee ne que tubaab yi seen jëmmi bopp ñoom ñoo nekk ci politique boobu.
Wallaay ndeysaan.
Mbay yaat sala 15 wala 20 ans ci ginnaaw ñu ngi doon wax lu aju ci wàllum émancipation de la femme.
Wallaahi.
Ñu dem ba ci biir ñu andil ñu beneen terme, moom mooy parité.
Égalité.
Léegi waxatuñu yooyu, ñoo ñu dem ba ci ñu andi ñu égalité. Ñu dem ba ci biir andi ñu parité. Dem ba ci biir andil ñu, waxatuñu ñetti termes yooyu, ñu ngi ñuy wax léegi libéralisation de la femme.
Libéralisation.
Gis nga yooyu noonu coro. Ça fait en sorte que maanaam xam nañ ne que mënuñu tëb rek dal ci ci la ñu bëgg.
dal ci dara
Wallaay.
Fii ci réew mu mel ni Sénégal. Léegi processus lay doon, dañuy jàpp ne que maanaam intervalle 15 ans wala 20 ans, li ñu bëgg ci jigéen, muy maanaam mu nekk koo xamee ne que du nekk ci kilifteefu kenn.
Kersa ga day deñ.
Kersa ga day deñ. Loolu noonu processus lay doon.
Kenn dootu ko yilif.
Day dem ba fu mu toll nii ñu bees ñi ngay wax ni xamuñu. Xoolal, c'est-à-dire seen ñàkk xam mu ngi aju ci seen ay ñu bëri ci seen ay wayjur wala seen ay mag ni leen di gisee ñuy dem. Ñoom la ñuy jàpp ne noonu la. Effectivement bu ñu ji boo juddoo gis koo xamee ne que sa mag bu la magee 10 ans wala sa yaay mu am benn comportement bi, mais yow da nga naan non, nii la war a demee. Effectivement tu vis dans l'ignorance. Te Yàlla daf ñoo nattoo ne que comme yi ngay def ni Mbaye Babacar di ñu andil li woon démb, bëriwul ci télévision yi ñu koy def. Bu dee am na. Bëriwul Waaw, gën a xamaat fi ngay taxaw.
gën a xamaat fi ñuy taxaw.
Donc yooyu dafa am solo pour wax ne que maanaam jigéen jamono bii nii ni nga xamee moom mooy ni ñu mel, ñu ci bëri, ngeen baal ma, ci ñàkk kersa gi, ñàkk teggin gi, ci colka gi yu demee noonu, maanaam nekkut loo xamee ne que dañoo tëb rek mu yegg si, mais processus la boo xamee ne que tubaab bi ñoo ko ancré à travers des politiques imposé que gouvernement yi ñu koy doxee ba après muy joxe ses fruits malheureusement.
D'accord, mais lu mu ci mënti doon rek Pathé, Yaakaar naa ne buñ ko dee amalit, mën na arranger ñi, mën na déranger ñi ci des, mais bu ñu tënkuwee tam ci sunu culture, maanaam sunu, comme ni nga koy waxee, Sunu mbatit, waaw.
Sunu mbatit.
Yaakaar naa du am ngaañ, du am ngaañ, parce que am na nu Sénégal tëddee noo xam ne nii ci wàllu culture, loo xam ne noonee la ñu xam jigéen di ko doxee. Donc su fekkente ne lépp loo xam ne jigéen da ko ci laaj, loo xam ne cër la waat ak luñ ko joxaat ba mu mën a amaat gëdd ci société bi, buñ ko dee jox tamit, nañ ko teg lépp ci sunu culture, ndax yaakaar naa ne duñu gaañ, ndax li ci culture bi mu amaana sax am na lu ci bari lu méngoo ak sunu diine, te it nañ ko ci, waaw, dañ ko ci wékk rek, wékk ko ci diine yi nga xam ne moom moo aju ci Sénégal, waaye tam wékk ko ci li nga xam ne moom moo di sunu culture. Bu ko defee, su boobaa jigéen ji nga xam ne moom moo koy laaj du ci am gaañ, te dina am comme ni mu ko bëggee taxawaay bu am doole ci société bi, ndax li ñuy doon doon nañ ko pare, comme ni ñu ko waxee, sunu borom Yàlla moom moo yëkkati jigéen ci kaw, te loolu ku ci tegu rek ak ku ko xam rek doo sàq. Yaakaar naa aussi am nga point bu am solo boo wax, mu di muñ. Muñ ci wàllu jigéen, yaakaar naa ne à bas âge mën na laa mën na mën nga mën na nekk ci yow ci jigéen ba nga màggaale ko, parce que da nga koy soxla à tout moment. Wax nga ko léegi ci jigéen nga nekk xale, gis sa doom baay wala sax sa xarit wala lenn di am nu muy soloo wala am nu muy defee loo xam ne yow amoo ko, jotul sa loxo, jotul sa loxo yu waajur, wala kenn mënu la ko jox ci sa ay mag yu góor ak yooyu. Foofu muñ dafay tegu, nga di xale bu jigéen. Waaye tam muñ mën na laa topp ba ci sa biir néegu sëy. Muñ mën na laa topp.
Fa nga koy jàngee, dugg ak moom.
Dugg ak moom ci néegu sëy, mi ngi noonu. Muñ mën na laa topp ba ni ngay yoree sa njaboot.
Say doom.
Say doom.
Wallaay dëgg la.
Parce que wax nga ko léegi, muy lu am importance. Mooy nit soo ko dee tagg, comme li may wax chaque jour, xale da nga koy tagg. Gis nga, nit da nga koy tagg comme ni ñu sunu wayjur yi doon def. Da nga koy tagg, di ko xamal boppam. Bis bu defee safaan, soo ko meree dina xam ne mere nañ ma. Mais xale kenn du ko jéppi. Kenn du ko jéppi, mënoo fu mu toog cim kii ni ma ko jéppee, kii ni ma ko nangam. Loolu lay xam, loolu lay màggaale, jom du dox ci moom. Da nga koy tagg, di ko yërmaane googu nga koy taggeeg di ko yëkkati ci kaw. Bis boo ko meree dina xam ne tey jii def na loo xam ne nii warut. Mbay.
Coro yaay la de.
Waaw.
Coro yaay la, coro kat la de.
Waaw.
Non, dafa wax dëgg, dafa wax dëgg. Ndax xam nga lu tax? Xam nga, gis nga xale. Xale dafa doy waar.
Vite fait.
Aw yarin rek moo jafe. Waaye nit yar Jafewul.
Ta pendaak ma wax temps bi xoj nañu. Wallaay, wallaay.
Ndeysaan, xam naa temps bi moo ñu xoj.
Neex na lool vraiment.
Macha Allah, amoon na, am na solo. Waaye gis nga rek, fi ñuy tëjee rek mooy yeesal gi nga xamante ni moo nu gana si. Nu bëgg nu tubaabise. Tubaabise googu ñu ni tubaabise.
Waaw.
Ndeysaan.
Tubaabise.
Waaw, moo xaw a gàllankoor lu bare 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 bare.
Tubaabise ci dictionnaire Mbaye Babacar.
Ci sunu nekkin, waaw. Yooyu yëpp ñu war ci bàyyi xel. Xam naa ci yeneen i waxtaan rek, incha Allah, dinañ ci gën di xuus. Di nuyu xarit yi ak soppe yëpp, coro.
Wallaay. Wallaay.
Xarit yi ak soppe.